Ak jàmm seen chaîne bi di SMS 221 TV. Kii di Pape Ndiaye Walf, di akub juriste bu kenn doot présenté ci réew mii di Sénégal, daal dinay fësal ay kàddu, daal di koy jëmale ci dossier góor jigéen bi nga xam ne moom moo sabab ñu daal di teg loxo kii di Pape Cheikh Diallo ak Djiby Dramé. Te kookee daal dinay xamal Sénégalais yi que ne Djiby Dramé ak avocat bi daal dinañuy entamer benn procédure bi nga xam ne mën naa daal di sabab ñu daal di bàyyandoo góor jigéen yëpp yi nga xam ne daal dinañ leen teg loxo jëmale ko ci dossier boobee. Si li ni mel, buñ sukkandikoo ci kii di Pape Ndiaye Walf, ne lu leer ba am moom mooy que ne kii di Djiby Dramé, di kenn ci ñi nga xam ne ñoom lañ daal di teg loxo jëmale ko ci coow loolee, daal dinay sàkku ci avocat yi ngir ñu daal di entamer ak procédure ngir daal di neenal toppalu bi nga xam ne moom lañ koy daal di toppalu ci kanam yoonu réewu Sénégal, moom ak yeneen góor jigéen yi nga xam ne ñoom lañ tegandoon loxo ci réewu Sénégal. Te ne lu sabab kii di Djiby Dramé daal di sàkku li ni mel ci avocat mi moom mooy que ne kii di Djiby Dramé dafa daal di wax que ne ginnaaw bañ ko doon njëkk a daal di déglu ci dossier boobee, bañ koy déglu avocat am taxawu ko woon. Te ne si li ni mel, bu fekkee ne loolee di Djiby Dramé di wax, avocat bi mën naa dem ba daal di andi firnde bi ne loolee day daal di tekki ko ne kon kii di Djiby Dramé, ginnaaw bañ ko doon teg loxo ci réewu Sénégal, dañoo amal liñ dippee vice de procédure. Te nee nag lu leer ba am moom mooy que ne akub vice de procédure, buñ ko amalee ci akub dossier judiciaire, lu dossier ba ñàng-ñàng, lu dossier ba lëndëm lëndëm, ne vice de procédure boobee mun naa daal di effacer ñàng-ñàng yeeg lëndëm lëndëm bu dossier boobee daal di am. Donc ne mun nañoo imaginer benn scénario si bi nga xam ne mun nañoo daal di bàyyi Djiby Dramé, Pape Cheikh Diallo ak kullu góor jigéen ci dossier bu ponkal bi ñu leen daal di teg loxo, bu fekkee ne dañoo amal aku vice de procédure jëmale ko ci seen dossier bi.